Original ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay lii cocktail bi moom.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ayca, ñu toog ak ndaanaan champion, mais léegi l'ambassadeur la, mooy ambassadeur Cobra ak li nga xamante ne mooy original. Léegi moom daa mel ni xel mi gi nekkatul ci bëre moom. Poulain wu Tapha Tine, Tapha Tine doon bëre ak Balla Gaye, Yàlla xañ ko may ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2. Ñuy féliciter Balla Gaye, di encourager Tapha Tine. Mais bi làmb ji jeexee, dafa mel ni Tapha dafa jot ci yekk bi. Yekk bi mooy mbër bu daanu dégg la nga defoon lépp dañ koy jël teg ko ne le ci li la dar rek ci la ñuy sukkandiku, ñii di la xas, ñii di la xarab. Xam nga foog gars yi ñu doon ay sportif, dëgg neexul. Wulli nag ñu xool lan la ciy wax, ndax nee na am na lu ko métti torop, buggul woon sax wax, mais wax moo munta ñàkk, ndax bu waxul day nuru leneen, te ku ne xam na diggante mag ki nga xamante ne mooy Amdy Moustapha Tine. Wulli, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël bu rafet, maa ngi lay fay, di nuyu waa Albourakh ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Pël, damay féliciter Balla Gaye, di encourager Tapha Tine. Tey bëgg moo sax wax, mais damay wax en tant que ambassadeur Bawol, parce que tey Tapha Tine sunu mag la, ñun ñëpp gis nañu combat bi ni ko waa Bawol supporter. Mais nag bi mu daanoo, Pël, aussi vraiment man dama am lu ma naqari. Da ngay dugg ci TikTok bi, ñi di ko saaga, ñii di ko xas, ñii di ko yëg lu ne, parce que mbër aussi mënul boole défaite. Yow mi nga xam ne yaay fansam, nga war ko encourager, di ko yokk naqar, di ko saaga, di ko xas. Vraiment man Wulli maa ngi lancé appel solennellement bépp supporter Tapha Tine ñu sportif, xam ne Tapha Tine 10 ans la toog daanuwul, daan na fi mbër bu nañu kontaan. Kon nag bu bëreek Balla Gaye champion, Balla Gaye war na ko mën a daan. Kon bu ko Balla Gaye daanee, vraiment ñun ñëpp ko war a encourager, tàccu ko. Mais da ngay gis ku jógee fale, xamu ci lam dara, commencé naan Tapha Tine dafa ragal ak dafa def nii, dafa gis nga nanu bay di yooyu.
Moo ragal daal moo la neexul.
Moo ragal moo ma neex, parce que gis nga lamb ji ku ci bëree ragaloo. Man mbër laa. Tapha Tine sax keroog wane wu ragal, dawul. Tapha Tine que coup yi mu encaissé te daanuwul, loolu moom moo lay won Tapha Tine ku am jom la, ku am fit la. Damaa bëgg nit ñi di xool combat bi. Tapha Tine keroog ku ko gis xam ne Tapha Tine mii il n'est pas bien.
Am ñëwul.
Non, Tapha Tine il n'est pas bien dans l'arène.
Ah, kan moo ñëw kon?
Ba Balla Gaye moo ñëw, mais Tapha Tine ku ko gis xam ne Tapha Tine ñëwut.
Kon keroog habillage moo ñëw.
Ba Tapha Tine ñëwut de. Kii bëre du Tapha, kii am di la. Kii ñëwoon keroog, Tapha Tine ñëwut de. Tapha Tine dimanche il n'est pas bien.
Kon dañ koo jàpp si mystique nga bëgg.
Mystique, non, dañ koo jàpp. Loolu moom pël, mystiquement Tapha Tine dañ koo jàpp mystiquement Tapha Tine.
Lan moo tax nga ne dañ koo jàpp mystiquement?
Parce que tey Tapha Tine ku gis ni muy bëreeg Balla Gaye, ni ko Balla Gaye di doore, mënul fayu, mënul def dara, nga xam ne vraiment Tapha Tine keroog dañu koo jàpp mystiquement.
Mais moom dafa mel ni gars yi nee nañ amul mystique, ba ci ñenn ñi ci booy yi nee nañ bàyyi nañ ko genre ndax amul mystique. Est-ce que nekkul ne tamit xëñ na journée bi noonu la waroon demee?
Waaw, amut mystique. Gis nga nit ñi nañu bay nañu ko. Tapha Tine champion la, day liggéey. Mais nag man moom bu ma amoon lu ma koy yokk aussi, dama koy yooyu wax ne ko na changé ñaar.
Ban ak ban ak ban?
Na yokk sax laay wax mystique bi, parce que Tapha Tine mii ma xanaa Tapha Tine même ko am ak amee seen dañu ko jàpp mystiquement.
Maanaam moom dafa neex a jàpp.
Waaw, te man nag aussi ci Tapha Tine képp laay gisee mbër bu mag boo xam ne dañu lay jàpp bu doo mën dara, ñu lay humilier. Loolu moom vraiment man dama ko lancer appel bu amat combat, xaw ma fan lay dem, mais na yokk ñi koy ñaanal, na yokk, na renforcer ay ñaankatam, renforcer aussi ay confiance am aussi, di dugg Réfane, parce que man nag attention, Tapha Tine Réfane a dëkk, te man gis naa sëy ñu bëri ñu nekk Réfane di ñaan combat bi kenn Jàpp ci parce que Tapha Tine demut ci ñoom. Loolu aussi c'est très grave. Balla Gaye ay mbokkam la am muy foo dégg Casamance. Tapha Tine aussi dafa war chaque jour bu amate combat dugg Réfane, ku mu xam ku mën a ñaan nga dem ñaan. Mais nag aussi moo nekk mbër bu toll Tapha Tine am combat te waa Réfane ay ñaankat yu mag nekk Réfane, doo dem ci ñoom pour nu ñaanal la.
D'accord, léegi yow boo ma doon wax lan moo la gën a naqari ci digganteem ak Balla Gaye de, lan nga may wax? Ndax tey gars yi nee nañ ñuy seen problème, Tapha saa bu jëlee Balla Gaye rek Tapha Tine du nekk.
Waaw, loolu aussi parce que man Tapha Tine saa yu bëreek Balla Gaye du nekk. Loolu aussi man dama ko seetlu. Balla Gaye aussi di wax ne ñoom Aziz laay wax directement.
Lu Aziz de?
Na wàññi li muy tënk kii moom tey jële ay galaaj ay ndën lu ne mu koy andi ci làmb yii. Balla Gaye benn fekk ku ne mosoo gis ndën mu ñëw ci làmb. Ndën warta dugg ci géew, ndën du pour géew, pour tëgg la. Mais moom mënoo yoru ndën tiital nit ki, yóbbu fitam, yóbbu léppam. Loolu c'est trop.
Kon Aziz moo yóbbu fitu Tapha.
Balla Gaye daanul Tapha Tine, Aziz moo ko daane. Oui, man maa ko wax, naa porte plainte. C'est Aziz Ndiaye, il y a 13 Tapha Tine.
Yaa ngi tooñ de.
Aziz moo ko daanee.
Bàyyi nag.
Bàyyi ci man mosuma gis promoteur bu mel ni bàyyi wala toppatoo say bloc bi nga ca géew ba nga man ñii dañoo far mu ëpp quoi, di far di far di far di far ba ci géew ba nëbb woo laq woo bàyyi la moo loolu règlement bi da koy aaye, waroo teg lam far. Loolu kooku article CNG dafa gën a article comme boo tegatee lam waroo far, parce que bàyyi gis naa ko ci géew bi mu job Balla Gaye galaaj li woor na. Bàyyi maa ko gis les yeux dans les yeux. Bàyyi jël galaaj di ko jox Balla Gaye.
Est-ce que ne ko da ko doon wax heure bi gaawal?
Waxu ko heure bi.
Heure bi la ko doon wax de.
Aziz Ndiaye lu ne mu def ko keroog, jox ko ay ndën, ay tungu lekk lu ne. C'est grave, loolu du dëgg du yoon. Jël bi du baaxul, du victoire bi du nan du na ko nangu. Waaw, parce que Aziz moom moo ko daan, Balla Gaye daanu ko. Balla Gaye na ñëw.
Am na ñu génn ñu ne na Tapha defaraat staffam. Yow loolu gis nga ko?
Waa staff bi moom Tapha wax dëgg si comme pël li ma wax, Tapha buy bëree d'accord am na waa Réfane ñu ne ci cumi kaayam, mais Tapha na gën a wóolu waa Réfane, Tapha na gën a am confiance ci waa Réfane, gën leen a jox boppam bu amee combat. Parce que nag man lii ma xam ne dama laaj appel, Tapha dafa war bu amee combat képp bépp kilifa bu nekk Réfane di ñaan, Tapha war naa dem sa kër seeti la ne dama am combat, jàppale ma. Xaw ma nag mu ngi koy def, waaye man wax dëggu si la mosuma koo gis mu def ko. Bu dee mu ngi koy def na yokk, bu dee defu ko képp ku nekk Réfane di kilifa pël. Gis nga nit kenn amugul sa mbokk. Tey mënoo dekk Réfane ne sëriñ di ñaan, Tapha dik ci yow ne jàppale ma, boo mënoon benn da nga ko yokk def fukk. Mais nag mënoo dekk Réfane aussi Tapha am ko bu toll nii quoi les bala yow aussi nga koy jàppale di ko lancer appel. Tapha Tine nay jóg ci galaaj, surtout buy brek Balla Gaye. Ñoom Aziz Ndiaye nii fu ne nu fay dugg, dafa war na dugg fu ne mu jaral ko. Ba pare entraînement bi il faut mu changer ko pël.
Moom Tapha.
Parce que Tapha dafa diis de trop, Tapha dafa diis de trop. Tapha am na doole, Tapha taxaw na, mais Tapha gaawul, il est très lent. Tapha bi mu break Elton, maanaam combat bi man su ma ko doon préparé physiquement aussi. Tapha il faut que ñu wax aussi les coachs physiques. Tapha dafa war a am ay coach physique parce que musculation bi baax na, Côte d'Ivoire baax na, boo demee entraîné Côte d'Ivoire baax, mais physique la amul. Parce que Tapha Tine dafa yéex pël. Tapha Tine bi mu break Elton ni mu gaawee di ko dóor di gën. Tapha Tine état bi mu break Elton la woon na bëre ak Balla Gaye bii. Balla Gaye il a bien encadré parce que dafa ñëw wàññi poids gaaw. Tapha Tine boo xoolee bi ko Balla Gaye di rapidité la ko daane, parce que mu ngi koy dóor mënu feeku caxabal bi. Tapha Tine dafa taxaw sur place, Balla Gaye caxabal ko mënu arrière. Tapha Tine ñaara ko daan.
Ñaar ñaari rek.
Aziz Ndiaye ko daan ak yii xam Balla Gaye daanu ko de. Balla Gaye il n'est pas daan waaw.
Mais nag di sant Réfane nag. Di sant.
Balaa ngaa sant, ñu ñëw ci.
Ma jàppale ci original bi.
Waa, dañuy ñëw foofu léegi. Nga boole ko rek wax lan moo la gën a soof, maanaam ci làmb léegi, lan moo la ci gën a soof avant làmb wala après làmb, lan moo la ci gën a soof?
Pël, li ma gën a soof fan si club si yéen ci supporters yi, manque éducation, mbër daanu nga koy saaga. Li ma gën a soof ci làmb, Tapha Tine am na 10 at daanuwul, mu daanu benn yoon mel ni mosu fee def dara. Gis nga nit ki boo koy bëgg, man li ma xam, boo koy bëgg da nga koy bëgg muy daan ak daanu. Tapha Tine keroog dafa ànd ak i mbokkam, Balla Gaye ànd ak i mbokkam, te foog jël am, te it wanewul ragal, wanewul yaafus. Góor la dama ne coup yi mu encaissé, mbër yu bari bu ñu ko encaissé woon dañuy bàyyi, mais Tapha Tine ba tey bàyyiwul. Kon bi mu daanoo kenn waru koo xas naan dafa
ragal. Da lay métti ay dafa ragal, du mbër.
Ginnaaw TikTok bi dafa ragal, du mbër, ku ko wax da ngay soob. Tapha Tine ponko moom du mbër, xañum li nga naan du mbër. Ku toog 10 ans ban ma fi toog actuellement 10 at daanu woo, da nga koy woñ. Yow nga toog 10 ans daanu woo, ñëw am combat, wane fula, wane fit, arrière dawoo, bëre ci jom ba nu daana ñu saaga nanu ba yooyu.
Soo déggee ko saagaati.
Man damaa foog ne ñuy saaga Tapha Tine ak a ko xas nekkuñu ay supporteram, parce que nit ki pël boo ko bëggee da nga koy encouragé, parce que naqar nit moo tax nekk ci naqar nga koy yokk naqar. Tapha Tine fii mu toll li mu soxla mooy encouragement ak defal ko, mais may toowul ay saaga ak i xas ak ay ragal la du mbër. Tapha Tine ku ne du mbër waxoo dëgg, ku ne ragal la, c'est pas faux, c'est faux. Tapha Tine champion la, mbër la, mbër bu am fit la, wanewul ju ragal, wanewul yaafus.
Yàlla daal mooy maye te.
Yàlla mooy maye, mooy xañe. May na Balla Gaye aussi. Balla Gaye aussi pël ma koy félicité parce que man sportif la. Balla Gaye dama koy félicité parce que vraiment wane na fulla, wane na jom ba yàlla may ko ndam. Ndam li yal na ko jig. Tapha Tine aussi défaite bi yal na fi ay défaitam yem. Loolu mooy sport parce que.
Ñagas nee na làmb du sunguf ak reen, làmb da ngay gas di suul ay béy ak ay yooyu. Foofu la làmb toll, ndax làmb affaire ceeb.
Mais man gis naa benn vidéo ñoom Assis nekk ci waa Assis ay wax naan sampal roofal bu baax. C'est grave loolu. Loolu interdit la, interdit ci làmb. Bu mu dof nag kii vidéo baa ngi nii. Assis Ndiaye mii foofu ne ko Sénégal sax est que du Guinée ca àll ba. Tapha Tine foog mu am yooyu, mais Tapha Tine aussi dafa am ñu lang ak moom bëgg bës te xamuñu ci sëriñ dara. Lamb ji Tapha Tine boo amati combat, man barke Seydina Mohamed dinaa dugg ci parce que nag attention, dootu ma nangu mbërëm bawol bawol kenn waru koo jàpp mystiquement. Oui, bawol pas Réfane ba bawol gépp moom day reetaan rek pël. Ba non bak si non du caaxaan de ma wax man barke sëñ Bamba ke bawol gépp li fa nekk ci ay sëriñ bu nu jàppale woon Tapha Tine, benn mbër mënu koo jàpp mystiquement ci arène bi. Mais Tapha Tine aussi il faut que muy dem ci sëriñ yi bawol yi di leen ñaanloo, ñu koy ñaanal.
D'accord, ñu ñëw si original Moom Tapha.
moom aussi bu mun fontoo. Waaw.
Ah, tey dégg naa ko bu ñu fonto.
Non, comme mu ngi ci naqar ba ma waay wàcce station bi. Tapha, dama lay ñaan del dem ci sëriñ yi bawol yi ñu lay ngëm.
Est-ce que nekkul du dem ci sëriñ, xëy na daa dajeegut ak ay sëriñam rek wala.
Non, mais combat bii moom wax dëgg Combat bii ay sëriñam dañ koo nax parce que nag du yoon.
si dajeeg sëriñu folklore.
Tapha Tine ni ñu ko jàppee mystiquement c'est trop. Pël, Tapha Tine ni ñu ko jàppee mystiquement c'est trop. Ñi doon ñaanal Tapha Tine vraiment man damay naa mere parce que ni ñu ko jàppee c'est trop. Man mosuma gis mbër bu mag bu nu atteindre mystiquement comme Tapha Tine. Gis naa Gris, Ama Baldé, Modou Lo, Ama Baldé, Modou Lo, Boy Niang, mbër yu mag yëpp mosuma gis mbër bu toll ni Tapha Tine nu liggéey la jàpp la mystiquement di la doo fayu Di la def, di la manipuler. Loolu moom maa ko doo gis Tapha Tine. Tapha Tine aussi il faut mu wuti galaaj.
Jërëjëf. Original bi loo ci wax?
Waa jus bi pël di sant waa Réfane, di sant waa Sénégal, di sant ñëpp, parce que gis naa ni nu jële jus original def ko seen jus. Keroog ci stade bi sama yam dafa daw, ku ñëw ne wulli jus original laa bëgg wala boisson Cobra. Kon am naa ndam parce que li ma sunu baay as ndaw wooloo ba dénk ma ko nit ñi ñu ma ciy jàppale, di leen gën a lancer waat appel. Ma ne leen jus original damaa bëgg ngeen jël ko def ko seen jus. Waa Sénégal gépp, man ambassadeur ñëpp laa, waa Bawol, waa Guédiawaye, waa fépp, waa Touba, képp ku nekk Touba nag maa ngi lancé appel pël. Magal la nu jëm, magal la nu jëm, magal la nu jëm, wax naa ko ñetti yoon. Damaa bëgg ngir Yàlla nga may ma lii pël. Maa ngi lancé appel waa Touba, grossiste yi ne Touba, commerçant yi ne Touba, bu leen jën ren benn jus bu dul jus original. Actuellement nii jus original ak Cobra am nañu Touba sept dépôt. Kon jus bi du manqué Touba. Ku bëgg ci jus bi, ku bëgg ci jus bi pël, mën na ma woo 77 644 95 74, wala mu woo directeur commercial 77 644 15 67. Foo ne ci Touba, bu dee commercial la, bu dee grossiste la, bu dee da ngaa nekk sa kër bëgg a magale jus original, foo nu woo nu livré original. To Ndoukoumane groupe dafa wàññi njëg yi. Jus original mooy jus bi nga xam ne mooy siw askan bi, mooy jus bi na ko ñëpp naan. Cobra bi nag mu ngi yëngal réew mi, Cobra bi.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane. Chaque fois di lay defee sama diggante wulli, xam naa ne mu def may ruube waale.
Tapha Tine mooy vice ampleur.
Mooy
Mooy vice ampleur. Waaw, ampleur.
Maanaam président, vice président.
Waaw, Tapha Tine mooy vice ampleur.
D'accord.
Balla Gaye mooy ampleur, moom mooy vice empereur.
Jërëjëf, di leen jaajëfal rek, di leen kontaane, di leen wax ne que noonu lañ ko defee rek saa su nekk. Di jaajëfal Mansour le grand cadreur, di bégee ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi bàyyi seen lépp di ñu seetaan. Di jaajëfalaat Liliane borom Patisen, nee naa la moom Adja safal bi gën. Boo ko bëggee da ngay dem foofu, Chocopain, mayonnaise, lépp loo bëgg rek mami mu ngi biir fi nga xamante ne mooy Patisen. Liliane, maa ngi lay ñaanal jàmm, di wax ne que marchandise bi, bagage yi, Patisen ca kaw ca kanam, yàlla na lépp baax, yàlla na lépp gën a baax. Kenn du yow sama xarit bi, jaajëf, merci beaucoup. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu leen di nuyuwaat, di leen ziar rek comme niñ koy defee saa su ne. Ñu ngi waat fii nga xamante ne mooy Géejawaay, seet si ndaanaan champion muy Cheikh Super Diamono. Ma ànd seeg l'ambassadeur Cobra ak original muy wuli wuli waat Séri Sali. Ñu indil ko nag ay bologu biyem wala boog bologu billet yi nga xamante ne moom la war a demee arène nationale wala ak supporter ami digganteem ak armée bu ngewel, muy combat coow boo xamante ne Assane Ndiaye kenn xamul lu mu def ni ci àdduna, waaye kenn du père As Ndukumaan di jàppale mbëri si billet, di jàppale mbëri ci xaalis, di jàppale mbëri ci jus original bi, di leen jàppale ci Cobra ah.
Lii mooy jàppale mbër, jàppale fan si club. Parce que tey Cheikh mi lii bu ko Ndoukoumane groupe joxu ko woon, moo ko na dinaa def ci xaalisam jox ko ay supporteram. Maa ngi gis boo yaa ngi kontaan parce que dimanche, samedi di ngeen dem stade te doo ngeen dag bee li neexul. Cheikh Ndoukoumane groupe tey maa ànd ak Pël bu rafet Aburax ñu ñëw yi yebal ma fi jox la boloku billet bi ñu la waxoon. Damay
Xoolal yaram bee tàng. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Pël, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama pap Mor Faram fa mu nekk gënal ko fi mu jógee. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu ambassadeur, di la nuyu yow Pël sa caméraman, xam nga. Waaw, di nuyu axlu, di nuyu sama grand Babacar, ah Babacar Rouge aussi, xam nga, di nuyu axlu kii daal nu mu tudd, axlu Géejawaay ak axlu Ndukumaan. Ndax Pël, wallaahi laa la waatal, man bi ma dalee bëre ba léegi, ak baxuma sax bi ma dalee bëre, bi ma dalee suivre lamb ba léegi, lu mel nii maa ngi koy doog a gis. Nit ñëw jàppale promoteur, jàppale mbër mi, ba si ñi nga xamante ne signature bu amee ak lamb bu amee sax, ñi nekk si stade bi ñëpp dañuy naan original, naan kii nii Cobra. Mu ngi soog a am wala lii neexul.
Li neex na.
Ah, nga jël armée bu ngewel, xam nga ki nga jël.
Waaw, bu baax, bien sûr, champion bu mag la.
Lan moo tax nga jël ko?
Ñàkk adversaire, ñàkk adversaire kese moo tax ma jël ko.
Maanaam boo amoon adversaire doo ko daan?
Non, bien sûr, parce que bokkuñu ay bo yow xam nga ne maag armée bokkuñu ay adversaire. Man bëri naa 17 combats. Ñi ma daan, armée daanu leen. Ñi ma daan, moom mu ngi wax Fourière daan na ma, moom mu daan Fourière. Fourière 2016 la ma daan, te Fourière manipulé wu ma. Baas moo ma daan. Mais loolu garaawul quoi. Fourière ba ma daan ak Fourière bi mu daan bokkul. Man Fourière 2016 la ma daan, boobu laa gëj a laal suuf, mais loolu yëpp garaawul. Contrat bi man ak moom la. Te samedi yàggatul. Lu waaye di wax moom jaratul ñuy nekk fii di xam nga ku si nekk di talaxu. Samedi incha Allah arbitre day génn suñu diggante.
Kon le 27 yéen ñaar koy jubilé.
Waaw, yow loolu daa jar a wax. Man xam nga booy lan lañ ma wéyal? Seex da ngay daan baa ñu rey la. Seex da ngay daan baa ñu rey la. Déggoo de.
Kon maanaam yow kat nii nii mu ngi ci xottu gerte.
Jour tam xarit la booy ndaw yi di ñëw fii neen super da ngay daan baa ñu rey la. Kon xam nga ne daan rek laay def.
Maanaam kon bala 27 rek.
La 27 yaa ko.
Waaye doon jaay. Mu lam jëlal say bolok Père As Ndaw Ndukumaan moo la jàppalee bolok.
Di ko wax ne nag moom wax dëgg yàlla suñu papa, wax dëgg yàlla Ndukumaan Père As, wax dëgg yàlla ñun amuñu sa fay. Lii nii mu ngi doog a am si làmb, du question moom lim ñu ko defal wala, mais lii ñu ngi koy soog a gis si làmb. Kontaan nañ si yow bu baax a baax a baax, ñu ngi lay ñaanal loo mën ren yàlla nga ko mën déwén si lépp ak si làmb nag, parce que ñun làmb lañ am. Cobra ak original, xam nga keroog maa ngi la ko doon wax jour tam jour kii bi julli bi dañ ko wër si magasin yi fii yëpp ndax dafa manqué. Kon na ngeen ko dugalaat géejawaay. Gars yi dañ koy jëfandikoo de. Sama rakk bii laa koy yónni ak Lamine, dañoo wër ba sonn. Même jour signature ba dama bëggoon ñëw def foofu lu garaaw, mais dañoo wër affaire yi ba sonn amul. Voilà, na gën a duggaat.
Waaw, am macha Allah, Ndoukoumane groupe moo la jox sa deux paquets original. Sa original a ngi nii, Cheikh.
Waaw, lii neexul.
Ak sa bloc bi, Cheikh, li neexul.
Ah waaw, mais am original am bologu billet, lii neexul. Ah, lii neex na waaye lii lan rek a si tegu dem daan ñëwaat. Père, yàlla na yàlla may gudd fan. Li nga mën ren yàlla nga mën lu ko raw déwén incha Allah. Waaw, kontaan nañ.
Vraiment ñu lay sant di la gërëm di wax nag tey maa indi woon jus original ak bloc bi Ndoukoumane yebal ma di wax waa Géejawaay ñëpp nanuy naan jus original, parce que nag Géejawaay aussi am nañ fi ay grossistes yu mag a mag a mag a mag a mag a mag ci jus bi. Cobra bi aussi di wax Géejawaay ñëpp nanuy naan boisson Cobra, mooy boisson bi baax bi, mooy boisson bi nga xam ne vitamine B la am, moo gën ci boisson yi. Cheikh, ñu ngi sant di la gërëm. Wasalaam. Paul ak Mayre.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Original, ay waay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange. Pêche. Mu yéen. Ananas nag. Eh mbay lii cocktail bi moom.